Ngom ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Barthélémy, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, nu ngi lay nuyu di nuyu mboolem ñi ànd ak rajo Futurs Médias boobaak léegi. Xibaar yi li ci gën a fës: élection yi ñu jël yi ñu jëm ngir palum député yi, liste coalition Yewwi Askan Wi fii ci Ndakaaru boo moytuwul ci rejeté ko la ñu jëm, ndax ne respecté wuñu loi bi ñeel parité bi. Barthélémy Dias, maire bay fut jóge mairie bu Dakar utali direction générale des élections ni ki démb. Ba mu yeggee, Macky Sall la njëkk a attaqué, ne du kenn ku dul moom, ay complot la boo xamante ni daal duñu ko nangu. Lu Macky Sall baatare rek, ñoom waa Yewwi daañu ko kupp, ndax nde li du jàll wa ila élection du fi am. Waa Benno Bokk Yaakaar tontu ko ne ko li dal Yewwi, yoonu Macky Sall newu ci, ndax tëju def sa liste bañ a respecté parité bi, ana lu ci Macky Sall wuti? Li leer mooy li meeru Dakar def démb métti na lool direction générale des élections. Pënd mi ba tey wureegul ci mbirum Astu Soxna, gannaaw dogal gi tukkee ci tribunal bu Louga ni ki démb. Njabootu soxna soosu ñàkk bakkanam fekk mu doon matu ne duñu daal bàyyi mu sedd. Équipe bi fanaanoon ca hôpital ba ci bi mbir mi di xew la ñu kalaame ci yoon, ndaxte dañoo def naka sudul noonu. Kuréel gi ëmb ñi nga xamante ni dañoo jëlee ay gaañu gaañu ci seeni bërëbu liggéeyukaay dakal nañu seen xiifal, grève de la faim. Kilifa yi ñoo demoon waxtaan ak ñoom, am ay engagement yoo nga xamante ni daal jël nañu ko ci lu jëm ci seeni ñaxtu yi leen yóbbee grève de la faim boobule. Tàggat yaram des na ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne, yéeni kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Abdou Thiam moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu dooree kook élection yi ñuy waajal ñeel palum député yi. Liste coalition Yewwi Askan Wi nag fii ci Ndakaaru boo moytuwul daañu ko rejeté, ndax ne respecté wuñu loi bi ñeel parité bi. Barthélémy Dias bokk ci coalition boobu le maire bay futtu jóge mairie bu Dakar démb wutali direction générale des élections. Ba mu yeggee ci kaw Macky Sall la njëkk a dal, ne du kenn ku dul moom, ab complot la te duñu bàyyi mukk mu jàll. Ibrahima Diamé.
Ci saa si la mandataire national bu Yewwi Askan Wi Déthié Fall ànd ak maire bu Dakar Barthélémy Dias ak seen huissier daal di yegsi ci kanamu direction générale des élections. Bi ñu yégee ne seen liste Yewwi Askan Wi Dakar bu muyul daañu ko invalidé. Ci bërëb yi nag policiers yi fees dell. Barthélémy Dias di xamle ni nag bëgguñu woon leneen lu dul remplacer seen élément yooyu ñu ne dañoo désister.
Comme démb nu Madiop Diop, maire de Grand Yoff, waxe day désister, loolu yoon moo ko may candidat bu nekk. Te yoon nee na am nañ ba tey ba minuit, ku mu neex mën nga désister, te mandataire bi am na droit changer la. Ñooñu bind nañu seen lettre de désistement, ñu indi ko, ñoom ñu jël lettre de désistement yi, ñu ne leen nag ñaar yi ñooy remplacer, ñu ne ñoom ñoo lank, ñoo bañ, duñ ko jël.
Barthélémy Dias di wax ak askanu Ndakaaru, di xamal ñëpp ne bu fekkee ne dañoo nar a invalider liste Yewwi Askan Wi bu Dakar, nañu xam ne élection du am.
Comme duñu jël, je demande au peuple de Dakar de se mobiliser. Wax ji mën na ñàkk. Maintenant, comme Macky Sall ne na Yewwi Askan Wi du bokk nag, maa ngi koy jox rendez-vous le 31 juillet. Dina xam est-ce que dëkk bi ay naa ay yaafus ñoo fi yeew wala ay ragal.
Déthié Fall ak huissier bi ñoom jotoon nañ dugg ci biir direction générale des élections, waaye mujj ñu def benn déclaration. Barthélémy Dias moom, gannaaw bi mu defee déclaration, ci la daal di dugg otoom jubal ci mairie bu Ndakaaru.
Ibrahima Diamé, waa Benno Bokk Yaakaar tontu nañu Barthélémy Dias, muy Farba Ngom di Néné Fatoumata Tall di it Bamba Fall. Ñoom ñi jël kaddu ñaawlu nañu doxalinu mairie Dakar bi, ndax ne daal dañuy tooñ Macky Sall, ndax tëju def sa liste bañ a respecté loi bi ñeel parité bi, ana lu ci yoonu Macky Sall uti? Démb la ñu ko xamle ci ab ndaje gu ñu seqoon ak taskatu xibaar yi, Serigne Saliou Seck.
Ci kanamu militant yu bëree bëri ak daanaka leader yi bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, fi la ñu daal di ñaawloo li maire bu Ndakaaru def ca kanamu daaf. Farba Ngom moo nekkoon porte parole bu coalition Benno Bokk Yaakaar.
Li xew tey, defoon na à sa déclaration à partir de 20 heures dëkk bi dina tàkk. C'est passé ou pas? Loolu am na wala amul? Day wax lu ko neex. Parce qu'ils ont fauté. Ñoom ñoo def seen faute bopp ci wàllu confection des listes. Parce que xamuñu la loi sur la parité. Loolu seen affaire bopp la. Loolu lu ci suñu yoon ñun, lu ci yoonu réew mi, lu ci yoonu askan bi.
Farba Ngom daal di ci yokku ne mile mbir njiitu réew mi di président Macky Sall jegewu ci lu toll ni tarfatol ay ni ba noppi itam di artu Barthélémy Dias ne bu teggee yoon, yoon dal ci kawam.
Na xam ne ku jël gémminam taas tuuti ci Macky Sall di ñu fàkk ci kaw tali. Acte yi nga def tey dafa ruslu ci un maire de la ville. Ngay jël sa kàddu di wax tuuti di jaar ci turu Macky Sall. Loolu lañ la dul may dara nag. Na nga xam ne Barth yow laa yoxal Farba Ngom musoo ma dégg dara ma engagé la. Xam nga li muy def nii yëpp manipulation la rek.
Pour détourner esprit opinion bi. Loolu demal dëkk bi dafa am yoon nag, yàlla justice.
Maire bu Dakar di Barthélémy Dias daal di artu ne bés bu ñu invalider liste bu Dakar, ay élection falum député du am ci mim réew.
Serigne Saliou Seck, li ci am mooy Direction générale des élections daal dina ñaawlu bu baax doxalinu Barthélémy Dias mi ñëw ne dafa bëgg a dugg foofule par force te kenn du ci mën dara. Loolu nag waa direction ba di ko ñaawlu, ndax ne dem nañu sax ba ne daal Déthié Fall mi nga xamante ni mooy mandataire coalition Yewwi Askan Wi ak kii di Lamine Thiam bu wàllu Sénégal, ñoom daanaka sax ñu ngi doon waxtaan ak commission bi nga xamante ni moo war a nangu seeni candidature yooyu le ba daanaka li ci des bareetul woon. Loolee nag la ñu mën a jàngat ci communiqué bi bàyyeeko ci Direction générale des élections. Coalition beneen di Jàmmi Gox yi, ñoom it déposé nañu seen lettre ni ki démb. Lettre la ba nga xamante ni daal dañu ci xam ñoom dañu leen rejeté woon, waaye indi nañu lettre ngir contester dogal googu nga xamante ni Direction générale des élections jël na ko. Ñu teewlu ci Jean Pascal Correa, ñu kàddu yi mu dénk Mamadou Ly.
Dañu ñëwoon tey fii ci Direction générale des élections ngir jébbal leen suñu gis-gis, li nga xam ne moom la ñuy wax ci tubaab opposition, maanaam dañu ñun bot di weddi li nga xam ne nanguwuñu ko ci wàllu ñoom seen procès verbal bañ ko jotee tënk bés ba ñuy càmbar li jëm ci suñu liste parrainage. Ñoom ñu jàpp ne suñu liste parrainage dañ ko war a rejeter ndax dafa am benn ay doublon, te doublon yoon maye na ci diir bi mu bi yoon tënk itam nga soppi tur yi fa nekk nga def ca yeneen, yoon maye na ko ci diir. Loolu am na, te loolu bokk na ci li tax ba ñu ñëwoon tey ngir yem ci diir boobu, parce que dañu bëgg respecter li yoon wax. Beneen bi li ñu yëkkati woon itam mu jëm ci li nga xam ne mooy ñoom li ñu tekkoon te mu am solo ci parrainage yooyu, ñu ne am na lu toll ak 17 000 parrains yi ñu teg ci liste boobu. Ñu ne ñooñu parrain yooyu dañ ko ciy tekki, te fuñ ko wekk mooy ñu wax ne leneen lu doublon kenn xamul lan la, te loolu kàddu googu ci tubaab amul fenn fu ñu ko bind. Donc boobaa day mel ni laluwul ci yaama neex. Léegi nag ñun dañu ñëwoon tey pour won leen ne nanguwuñu li ngeen jàpp ne loolu moo am. Léegi nag bi ñu waxtaan ak ñoom, ñu ne ñu du léegi ñoom ñoo ñuy woo pour ñu ñëw jàkkaarloog ñoom jox leen kayit yi. Ñu ngi leen di déglu. Ci diggante bi nag dinañ leen jébbal yenn journalistes yi ay observation, ay ponk yi nga xam ne ñun seetlu nañ ko ba ñuy càmbar système bi ak ordinateur bi. Ponk yooyu dinañ ko mettre à votre disposition pour que ngeen gis itam ñun suñu bopp lu ñu jot a seetlu.
Kàddu yi Jean Pascal Correa ci turu coalition Jàmmi Gox yi. Ni ki démb la ñu yóbbu woon seen lettre d'opposition jébbal ko Direction générale des élections. 8 simili moo bootu ci 8 waxtu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Pënd mi ba tey wureegul ci mbirum Astu Soxna gannaaw dogal gi tukkee ci tribunal bu Louga ni ki démb. Njabootu soxna soosu ñàkk bakkanam ci fekk mu doon mattu nag ca hôpital ba ne duñu bàyyi dara mu sedd. Équipe ba fanaan ca hôpital ba ci bi mbir mi di xew la ñu kalaame ci yoon, ndax ne defuñu, dañoo def naka su dul noonu. Avocat ba leen di layal di maître Ousseynou Gueye, ñu teewlu ko kàddu yi mu dénk Serigne Saliou Seck ci téléphone bi.
Décision bi tribunal rendre na ko tey. Lu mu wax moom mooy que ne dafa condamné, niñ ko xoolee bu baax, équipe bi nga xam ne bii moom moo doon nekk di veiller la nuit, bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon le jour. Famille am tooguñu woon sax di xaar ay condamnation. La ñu xaaroon en réalité mooy lenn, mooy que décision bi tribunal di jël nekk benn décision boo xam ne bi pour l'exemple, pour que fii ci Sénégal, ci réew mi yëpp, lii bañati am ci maternité yi, ñuy toppatoo jigéen ñi saa yi ñu ñëwee di wasin. Loolu la famille Astou Sokhna soxloon. Par contre combat bi nag jeexagul, parce que liñ ci waroon def, procureur waroon ko def, defu ko, ñun dinañ ko def. Mooy lan? Def nañ ko ba pare d'ailleurs. Déposé nañ plainte contre gynécologue bi nga xam ne bii dañ ko seppi woon ci mbir yi, teg ko fële. Ñun porte nañ ko plainte pour non assistance à personne en danger, également pour homicide involontaire. Porte nañ plainte également sage-femme d'État yi pour homicide involontaire et également pour faux, parce que ñoom ñoo établir benn certificat de décès boo xam ne ñoom seen bopp ñoom ñoo wax ne awul yoon. Te ci certificat de décès boobu lañ ko yóbboo ci morgue bi, ci certificat de morgue boobu lañ ko jëlee ci morgue, yóbbu ko suuli ko. Amul kenn ku ko signé. Dañu jël cachet hôpital bi def ko ci, te ñoom cachet boobu waruñu ko jël ndax cachet directeur bi. Donc loolu moo tax ñun dinañ continuer xeex.
Mu nekkoon kàddu yi maître Ousseynou Gueye di avocat bo wala boog bokk ci avocat yi nga xamante ni ñoom ñooy layal njabootu Astu Soxna. Beneen ab mbir xewee ca hôpital El Hadj Ibrahima Niass de Kaolack mooy liir bi ñu fi ne dafa ñàkk bakkanam ba tax ñu def certificat de décès bi te fekk na xale bi deewagut.
Aide infirmière ba ko def nag, démb lañ ko yóbbu ci kanamu procureur, mu am retour de parquet, war na fa dellu. Su ko defee mu xam fan la wanante di mujjee ki gëtam. Kuréel gi ëmb ñi nga xamante ne dañoo jëlee ay gaañu gaañu ci seen i bërëbu liggéeyukaay dakal nañu seen i xiifal, grève de la faim bi ñu nekkee woon gannaaw 2 fan. Kilifay réew mi ñoo demoon waxtaan ak ñoom. Ba ñu yeggee, am na ay engagement yoo nga xamante ni jël nañu ko ci seen i ñaxtu yi leen yóbbee xiifal googule. Ñu teewlu ci Mamadou Niang mi nga xamante ni moo yore lépp lu jëm ci wàllu seen i revendication, kàddu yi mu dénk Mamadou Omar Ba.
Nekkoon nañ un mouvement d'humeur, sénégalais yëpp yëg ko, journalistes yëpp déplacé wu nañ. Nekk nañ d'humeur entre mardi ak mercredi. Ñu am si ñun ñoo xamante ni dem nañ ba sonn, am si ñun ba ñoo xamante ni médecin caisse sociale bi dafa ñëw sax pour assister leen, am ñoo xamante ni yóbbu na leen hôpital, perfusé leen. Mais tey si mercredi bi 11 bi si ngoon, arrêté nañu suñu mouvement d'humeur, ndax autorités yi envoyé nañu le directeur des accidentés de travail, ñëw na déglu ñu, laaj na lan lañ bëgg, ñu wax ko. Wax dëgg Yàlla, mu ne dina si taxaw lu mu mën a gaawee. Le directeur de l'informatique aussi ñëw na, secrétaire général aussi caisse sécurité sociale tamit ñëw na, laaj nañu lu ñu bëgg, wax neen dinañ porter combat bi, dinañ porter suñu doléance au niveau de la direction ba ñu mën ko am suñu gain de cause le plus rapidement possible. Si problème mu refonte code de sécurité sociale bi aussi ak caisse ak revalorisation des rentes, mu nekkoon lu point yi am doole aussi si suñu revendication. Ministre du travail, monsieur Samba Sy, génn na pour la première fois wax si problème accident de travail, boo wax ni ñoom ñu ngi ciy liggéey et que le plus rapidement possible ñun dinañ si jot.
Ñu wax ci leneen, mu di FIARA bi, foire internationale bi nga xamante ni moom la ñu jagleel wàllu mbéy mi ak lépp lu ñeel wàllu mala yi. Ñoom nag, foire boobu daanu ko amal li ko dalee 26 fan ci weeru mai jàpp 20 fan ci weeru juin. Lu ëpp 1000 exposant ñu ngi leen di xaarandi ci édition wu atum ren bile. Lañ cay waxtaanee moon nan la ñuy def daal ngir kaaraange ñu mun ko amee ci wàllum li ñuy dundee, mu di sécurité alimentaire. Ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo ŋànk organisation bi, ñu ngi sàkku ci nguur gi ngir mu gën a dooleel wàllum mbéy mi su bëggee lu ñuy dundee daal ñu koy béyee fii ci mim réew di Sénégal. Ci loolu lañ ci doon amal ab ndajeek démb ak taskati xibaar yi ngir lancer FIARA bu ren bi. Pape Abdou Fall mooy directeur général FIARA bi, ñu teewlu ko, kàddu yi mu dénk Aminata Seck.
Sécurité alimentaire ak autosuffisance alimentaire mooy que ni doomu aadama bi dafa war a mën a dundal boppam. Te it am nañu tool yi, am nañu nit ñi, am nañu tool yi, am nañu nit ñi, am nañu itam ndox mi. Kon dafay jaadu loolu président wax daf ci sax fekk CNCR ak ASPROD, ñi nga xam ne ñoo ŋànk kuréelu baykat, sàmmkat, nappkat. Ñun kañ li ñu koy ñaan mooy, incha Allahu rabbi, dégg nañu lancement bi mu def, pare nañ pour fekk si ko, parce que Sénégal lay liggéeyal, ñun itam Sénégal moo ñu ñor, moom la ñuy liggéeyal. Président, gëj nañu la recevoir FIARA depuis 2006, booba yaa ngi doon premier ministre, Farba Senghor nekk ministre de l'agriculture. Ñu lay ñaan, compte tenu thème bi nga xam ni mooy sa préoccupation, di préoccupation boo xam ne préoccupation Sénégal la, préoccupation Afrique la, préoccupation mondiale la, ñun ñu bay ci suñu laaj. Pour loolu nag dañu lay ñaan, dégg nañu sa appel, ñun itam ñu ngi lay woo nga ñëw ci ouverture FIARA, nga ñëw ñu àndandoo lancé ndoo appel bi, baykat yépp conscient ci, ñu jëlandoo engagement ba nga xam ni baykat bu ne di nga am benn tool boo xam ne di nga fa bay mboq, kii bay fa dugub, bay fa gerte, ba nga xam ni bu ëllëgee la ngay wuti dootul bari. Waxuma nag dinañu mën a combler vide bi yépp, mais dinañu permettre quand même que ñu am li nga xam ni mooy bay dunde, dinañu mën a am indépendance alimentaire un peu, tubaab di ko tuddee la souveraineté.
Pape Abdou Fall, directeur général bu FIARA bi. Ma fàttali leen ko, dana tàmbali 26 fan ci weeru mai jàpp 20 fan ci weeru juin gi ñu dëgmal. Wax ci wàllum diine ak gàmmu bu Amdalaay, ñu ngi koy waajal, amaloon nañ ci sax ab ndaje ni ki démb. Loolu tax nag kilifa diine ya foofu di ne daal bu ñu sañoon ñu gën leen a jàppale ci lu jëm ci wàllum ndox, wàllum courant ak it sax wér-gu yaramu askan wa. Wëlbatiku nañ sàkku ci njiitu réew mi ne daal nañu na dugal Amdalaay ci projet yi nga xamante ni ñoom la jógtee ngir gën a ñoŋal, gën a beesal cité religieuse yi fii ci Sénégal. Abraham Paul Pouy.
Ginnaaw 2 at bi nga xam ne amul ndak mbas mi, dëkk bu tedd bi di Àndulaay nara màggal ren centième édition wu gàmmoom. Gàmmu gi laata muy am, ñu amal ab CRD ngir waajal gàmmu gi. Daje bi nag nekk ab occasion ngir Àndulaay woo président de la République Macky Sall mu ñëw dugal loxoom bu baax ci Àndulaay, boole ko ci cité religieuse yu moderne yi lée. Serigne Moustapha Dramé moom ci comité d'organisation bi la bokk.
Xalifa bi daal mi ngi fàttali ni xam nañ ne fàttewuñ ko. Gàmmu Àndulaay, ampleur bi dafa rëy, te wax dëgg Yàlla dëkkuwaay yi demeewul noonu. Mais bu ñu sañoon, li nga xamante ne moo am ci këri diine yi, ñu kiiwal ko, ñu defal ko ko.
Waaye lu gën a jàmp nag, Àndulaay bëgg ñu yokkal leen réseau wu ndox mi, réseau wu courant bi, waaye tamit équiper leen seen poste de santé bi. Abdoulaye Dramé bokk ci comité d'organisation bi.
Extension réseau électrique bi, réseau hydrique bi, ndox mi ak courant bi, yokk dëkkuwaay bi, defaraat lotissement yi. Am na yeneen service yoo xamante ne tam suñ ko mënoon am, yi nga xamante ne mooy am ci dans les grandes villes yëpp.
Nguurub Sénégal jaarale ko ci gouverneur bu Louga nag, ñu nara gunge Àndulaay.
Xam nga aussi booy célébrer tamit 100 at, muy li ñu woowee ci tubaab centenaire, mooy ne yow loo doon def rek dafa war a yokk. En tout cas yéene état bi mooy vraiment lépp daal li nga xam ne état bi dafa leen jël ci wàllu ay matuwaay, incha Allah aussi ren dinañ xool si ni ñu koy mën a yokkee.
Àndulaay ab dëkku diine la, bokk ci tarixa Tijaan. Ay nitu Yàlla yu bari jot nañ fa jaar, lu ci mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, El Hadj Malick Sy. Mu nekkoon Abraham Paul Puy, Louga, RFM.
RFM Sport.
16 simili moo bootu ci 8 waxtu, dalal Cheikh Tidiane Diagne ci wàllu tàggat yaram. Cheikh, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom. Dañu koy daal di door rek wàllu football ak 16e de finale Coupe du Sénégal senior. Niki démb la ñu ko doon amal. Casa Sport de Ziguinchor mi nga xamante ni moo di équipe championne en titre, maanaam moom moo ŋànk li nga xamante ni moo di ndam li. Moom nag jot naa qualifié ci wàllu huitième de finale ci digganteem ak HLM bu Dakar, donte nag métti woon na lool, ndax ñoom ñaar 3-3 lañ daal di def gannaaw prolongation yi. Ba ñu demee nag ci tir au but la ko Casa Sport daal di gagné 6-5. Ki nga xamante nag moo di seen entraîneur neen daal la ca am solo moo di équipe am def na ko, moo di am ndam. Ñu déglu ko moom mii di Ansou Diadhiou.
Jàngat bi ma fay def rek mooy bi ñun bu ñuy ñëw dañu xam ni coupe la, te comme ni ñu ko waxee sunu xale yi, coupe il faut mu am kuy ñàkk ak kuy gagné. Et comme football bi su résultat bi sur le terrain la, amul xaar. Wax nañ leen ni dañu war a góorgóorlu xeex pour gagner match bi. Xeex bi nag mun na jeex ci 90 minutes, mun na jeex ci 120, mun na jeex ba tiro bi. L'essentiel mooy que ñun bu jeexee ñun ñu qualifié. Donc loolu la ñuy wax ñoom. Maintenant lu ñu gis terrain bi, dañu gis ni dañu passé à côté ci premier mi-temps bi, mais après dellu soit nañu ba gëm seen bopp, wóolu seen bopp, ba finalement ñu dugal, égaliser, dugalaat, mais après ñu bàyyeekuwaat ba adversaire fekk ñu. Donc loolu noonu mooy li nga xam ne li ñu war a liggéey. Mais am na li nga xam ne lu possible mooy à chaque fois bu ñu mënee ñu fexe ba dab si adversaire bi. Te boo xoolee bu ñu koy dab si, troublé wu ñu, tremblé wu ñu, gis nañ dañu calme, dañu posé ba ñu dellu si. Donc loolu noonu c'est positif. Maintenant li négatif, loolu nañ ci liggéey.
Geneen équipe bu qualifié ci wàllu huitième de finale moo di Teungueth FC. Moom itam mujj naa am ndam ci digganteem ak ay Saloum gannaaw tir au but 6-5. Ci temps réglementaire bi, ñaari équipe yi dañoo defoon match nul, zéro but partout. Youssouf Dabo moom moo di tàggat équipe bi nga xam te ne moo di Teungueth FC, daal dina yëkkati ay kàddu gannaaw googu la jongante.
Match bi ñun xamoon nañu dina nekk match bu jafe-jafe, parce que Saloum dafa nekk peut-être en national, mais boo demee ci équipe bi ay joueurs la yoo xamante ni joué nañu Ligue 1 ba sonn. Donc ay joueurs la yu am expérience, et puis ñoo am benn coach boo xamante ni aussi am na expérience, xam na football local bi bu baax a baax. Donc on s'attendait à un match très difficile, loolu la ñu am. Mais ñun pare woon nañu ci éventualité yëpp, xamoon nañ ni mun nañ ko gagner ci biir match bi, tout comme aussi mun nañ dem ba penalty. Donc Yàlla def ñu dem penalty gagné ko, di sant Yàlla bu baax a baax. Et puis di remercier bu baax a baax waa comité Alerio, parce que mooy man en tout cas dama leen jox cër bu baax a baax. Dinañ am match bu ñu jëm samedi contre Jaraaf. Match la boo xamante ni du yomb, parce que Jaraaf position bi mu nekkee ñëpp xam nañ ko actuellement. Ñun aussi position bi ñu nekkee xam nañ ko. Tey jii ñu def benn match 120 minutes, donc 2 jours de récupération la ñu am. Am ay joueurs yoo xamante ni dañoo jóge sélection te dañuy delluwaat nii si guddi gi sélection parce que pareeguñu. Mais loolu yëpp, je pense que qualification bi dina tax coono bi ñu gën ko gaaw a teel a fàtte.
Yeneen résultat 16e de finale nii la daal di tëree. Jàppale ni AGEL di beneen équipe bu Tëngéej moom jot naa qualifié tamit ci wàllu huitième de finale gannaaw ba mu amee ndam ci diggam ak ñi di Demba Diop FC bu Mbour 2-0.
Oslo mujj naa éliminé moom itam ñii di Assur bu Richard Toll 2 buts à 1. Darou Salam Amitié FC, ñii di waa Amitié FC ñoom ñoo daal di qualifié gannaaw tir au but 4 à 2, 1-1 lañ daal def ci temps réglementaire. 0-0 diggante Espoir bu Guédiawaye ak Linguère bu Saint-Louis, waaye ba ñu demee tir au but, doomu Ndar yi ñoo ci mujj am ndam 7 à 6. Génération Foot moom itam tir au but la ko Renaissance Sportive bu Yoff daal di yóbbu, waaye ci mujjantal GF moom moo daal di qualifié gannaaw tir au but 4 à 3. Étoile Lusitana moom itam dafa daal di mujj daan Cneps Excellence bu Thiès gannaaw tir au but 6 à 5, 2 buts partout la ñaari équipe yi defoon ci temps réglementaire bi. Ñu daal di wutali championnat ci biti réew, championnat bu Angleterre. Door beeg dàq bi ba tey di wéy ci diggante Manchester City ak Liverpool. Manchester City nag démb daal na roppiwaat ñii di waa Liverpool, rawee leen ñetti poñ. Fi mu toll nii nag ñaari jogante moo daal di des ci gile championnat bu Angleterre. Démb nag ca ba ñuy daal di amal yooyu lay jogante, ñii di waa Manchester City dañoo daal di am ndam seen digg ak Wolverhampton 5 à 1. Kii di Kevin De Bruyne nag di doomu Belgique nekk foofule ca Manchester City jot naa dugal ñeenti but. Leicester bu Nampalys Mendy moom itam dal naa am ndam démb ci diggante ak Norwich City 3-0. Nampalys jot naa joué ci googu la jogante. Kii di Jamie Vardy nag moom moo ca dal di ràññeeku ci googu la jogante, di attaquant bu Leicester. Watford moom leer na wàcc na deuxième division du championship foofu la ca Angleterre. Démb dañoo daal di match nul 0 but partout seen digg ak ñi di waa Everton. Chelsea bu Edouard Mendy nekkoon ci camp yi, moom démb dafa fekk Leeds United ci dëkkam, daal di ko daan 3 bal ci 0. Edouard Mendy ma ngoon ci camp yi. Kii di Lukaku moom jot naa dugal ñaari but ci googu la jogante. Wolverhampton ak City, na ma leen ko waxee, 5 buts à 1 pour équipe bi nga xam te ni moo di Manchester City. Ci Espagne ñu goon seen 36e journée ñi ki démb, la ñu mën a jàpp ci jàngat moo di Atlético Madrid moom déwén dana daal di bokk ci wàllu Ligue des Champions. La ko waral nag moo di ndam bi nga xamante ni da ka daal di am ci diggante mag ñi di waa Elche 2 bal ci 0, ak match nul bi nga xamante ni FC Séville daal dina ko def démb ci diggam ak ñi nga xam ne di waa Mallorca 0 but partout. Osasuna Getafe ñoom itam dañoo daal di match nul démb 1 but partout. Alaves moom itam dafa daal di mujj am ndam ca ñoom doon fubalal 2 bal ci 1. Ñu daal di wax ci Coupe d'Italie. Ñoom itam démb ñu ngi doon amal seen finale coupe nationale, diggante Juventus de Turin la woon ak Inter de Milan. Inter de Milan nag moo ko mujj daan 4 bal ci 1. Juventus de Turin nag ren ji mën nañoo jàpp ni année blanche lay daal di amal, ndax amul benn raaya bi nga xam te ni dal na ko gagné ren yi, mu di championnat wala match de coupe. Ñu daal dellu suñu réew, waxtaanee wàllu basketball ak championnat bi nga xam te ni dañ ko jagleel jigéen ñi. Ni ki démb nag ñu ngoon ci neuvième journée bi, ñi di waa Guédiawaye Basketball Academy ñoom dañoo dal di ñàkk seen digg ak AS Ville de Dakar 96 à 45. Bopp moom Jaraaf moo ko dal di daan 67 à 58. ISEG Sport moom mujj naa ñàkk ci digganteem ak Jeanne d'Arc bu Dakar 73 à 71.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay gërëm. Xibaar yooyu ñeel tàggat yaram, 22 simili moo bootu ci 8 waxtu. Ñu dalal Ana Rocha ci xibaar yi ñeel aada yi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. 14 samedi gi ñu dëgmal, Grand Théâtre dina dalal xew-xew bi ñu dippee Dakar fait sa comédie. Moo di projet boo xam ne mu ngi tukkee ci Samba Show, taxawaloon ko ci atum 2006, kii ko defoon di Samba Kanté foofee ca Paris. Festival international bi nag, li ko tax jóg mooy di fexe ba gën a fësal ndaw humoriste yu Sénégal yi.
Mais quand on aime ce qu'on fait, quand on aime son pays.
Gis nga, li ngay def soo ko bëggee, nga toftal ci bëgg sa réew, du jiital xaalis wala sax di xalaat ndax am naa jot bi wala awma ko. Sa xol bi ngay jiital. Te boo bëggee itam nit ñi ni ñuy xalaatee mu soppeeku wala nit ñi avancé, faw nga def yenn sacrifice yi ci wàllum culture, rawatina ci wàllum lépp li nga xam ne day reetaanloo nit ki. Sénégal dañ ko war a fësal, te man sama xam-xam dam kaa mës a bëgg a fësal, rawatina ngir sama xarit yi nga xam ne dañ nekk France wala sax ci diaspora bi yëpp, ñu jàppale ma ci mbëbët boobu noonu nga xam ne am naa ko ci yóbbu yëf yi ca kanam.
Un peu francisé, mais c'est à nous de faire en sorte qu'ils l'adoptent pour aller de l'avant.
Bokk na ci artistes yi nekk ci affiche bi ci ñetteeli édition bile, artiste sénégalais bi di Singam.
Ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi dund ci suñu art bu baax a baax. Yaakaar naa loolu moo waral ñu woo ñu fii tey, parce que Dakar fait sa comédie en 2019, ñun ñu ngi fi woon quand même. Naay son na dans l'ensemble avec monsieur Tombola, avec humoristes yi fi nekkoon yépp. Loolu moo tax ñu woowaat ñu fi. Et puis macha Allah, Sénégal, faut savoir que ñun ñu ngi lépp loo xamante ne tey yeneen artistes yi ñu ngi koy am wala ñu ngi koy def, ñun ñu ngi koy def aussi. Et puis ñu ngi try bu baax a baax pour génnee suñu art.
Sauf que dafa am benn affaire boo xamante ne moo ñuy xaw a kale, mooy par exemple suñu public ñun, soo fi ñëwee nga bëgg làkk français wala nga bëgg làkk anglais, da ngay sonn parce que day am quelques nit ñoo lay seetaan wala ñoo lay déglu. Du coup tu es obligé nga làkkal leen li ñu bëgg, mooy olof, parce que dafa bëri ay nit yoo xamante ne seen jàng soriwul, comprendre nga? Te tey amaana boo nekkee ci réew di liggéey ci benn métier, da ngay fexe gagner sa public gu réew ba pare soog a gagner yeneen public.
Alxames ji daañu door juróom-ñeenteeli édition Festival international de danse de Dalifort. Ci édition 2022 bi daañu ko amal ci diirug 4 fan ak thème bi di la danse et la citoyenneté. Mbokk yi, fi lañu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen xibaar ñeel aada ci RFM.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waaye Yeewi ñoo ngay bëgg a yeew seen bopp nag. Ubbil Les Échos ni ñu doxalee seen investiture yi ci wotey député. Yéenekaay bi nee nañu mooy bëgg a xutti coalition bi. Ñi amul lu leen neex ci investiture yi ñoo ngi yàbbi kàddu yu mel ne xeme, boole kook di yekk musiba ak mbelengaan ñi def investiture yi. Cheikh Bamba Dièye ak Moustapha Guirassy ñaawlu nañu ba fa ñaawlu yam ni ñu leen ci ginnaawale. Kii di Serigne Moustapha Sy Djamil moom, Khalifa Sall la ne jàkk ne ko ak sa aqulay taala waxal, est-ce que jàpp nga vraiment ne 15e place bi ngeen ma teg ci liste yi foofee mooy sama place? Maître Moussa Diop moom, Les Échos nee nañu ci kaw Khalifa Sall ak ci kaw Ousmane Sonko la dal. Nee na li xew ci investiture yi du kenn ku dul ñoom ñaar. Maître Moussa Diop dem ci banaan yàlla na Yàlla sunu borom musal Sénégal ci sàmbaak ci bàcc. Le mandat nañu dëgg gi daal moo di Yewwi Askan Wi moom tas na ba fu ne aw ngàll féete fa ndax ni ñu doxalee ci investiture yi. Investiture yooyee ak ñëgg-ñëggi xol di frustration yi mu jur, Le Quotidien moom la xëye ba dañuy wax moom it maire mu ci Serigne Moustapha Sy Djamil maire ak Cheikh Bamba Dièye ak Moustapha Guirassy ak Cheikh Tidiane Dièye ak compagnie. Li ñu jàpp moo dañuy def investiture yi ci Yewwi Askan Wi dañu leen a wor, dañu leen a tuutal, dañu leen a doye dal. L'Observateur di laaj fant siroog damantey xef ak tibbantey tànk gi am ci biir Yewwi Askan Wi, ana ci kan lay baax? Ci ñoom lay baax wala ci ñi ñu ko séqal? Ñu séqi ay jéego dem ci journal Le Témoin. Li mu bind ci xëtamu njëkk mooy ginnaaw dépôt liste yi ngir élection législative yi, fi kaa bi toll moo di coalition Yewwi Askan Wi ma ngay bëgg a tas, ndax am na fa juróom-ñeenti parti politique yu bokk ci Yewwi yu ñu Yewwi, maanaam gisuñu seen bopp ci investiture yi, ba tax fu nañu toog fa di jéebaane ka naqarloo ko ŋàññe ka ñaawlu ni ñuy doxalee investiture yi. Liste bi Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru ñuy ruumandaat ne du jàll ndax ni ñu ko tëggee ba ñu koy tëgg tëggaale wuñu ko ak parité, tax meerum Ndakaaru di Barthélémy Dias demoon démb ca Direction générale des élections doon fa àlloo ko xataraayu ak di tuumal Macky Sall. Journal L'Info nañu Barthélémy Dias nee na li ñu bëgg a def complot d'état la te loxo Macky Sall génnu ci. Ci Libération mu fay wax ne liste bi Yewwi ci Ndakaaru dara siku ci, bu dee am na lu ca nekk waa Direction générale des élections ñoo ko ca def, ñoo trafiqué liste bi. L'Observateur nañu rëq-rëq yi ñuy wax ci liste bi Yewwi bi ci Ndakaaru moo tax Barthélémy Dias dem démb ca Direction générale des élections indi fa coow lu rëy ba di fa wax ne ay nit yu bari dee nañu ci réew mi bu yàggul ndaxub complot politique. Na leen leer ne li ñu bëgg a def bu ñu ko defee yeneen i bakkan dinañu tëddaat ci réew mi. Farba Ngom bu APR ne ko ca wet ga ba booba ci ngeen di xamee ne bési góor a koy bay, bu boobaa lu ngeen fi indi rek ñu wecci leen. Lise ko nañu ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ginnaaw bi ñu yégee li Barthélémy Dias def ca Direction générale des élections, ca la ñu woote ab janook taskatu xabaar yi dib conférence de presse ci guddi gi doon ko ñaawlu. Ñë fa yëkkati kàddu bokk ci ñoom Zahra Iyane Thiam mi ne ñoo ngi wax militant yi ak responsable yi Benno Bokk Yaakaar yi ñu jóg, il faut que ñu wan Barthélémy ne réew mi santul Dias, moomul Sénégal. Farba Ngom ne ca ndajama ñoom waa Yewwi Askan Wi bu dee dafa am lu leen metti wala am lu leen naqari nañu dem laaju ko waa ji di Saliou Sarr mi defar seen liste bi. Bamba Fall meeru Médina ne ñu ci journal bi Barthélémy Dias jëfi gangster lay jaay te état bi waru ko cee bàyyi, da ko war a jàpp. Alioune Ndoye maire bu Dakar Plateau bokk ci Benno Bokk Yaakaar ne ko ci Source A bu dul woon ak li mu doon maire bu Ndakaaru kon tey ji moom Barthélémy Dias ma nga kaso. Alioune Ndoye nañu ñun ay boy town lañu, nañ ñenn ñi dindi ci seenum xel li ñu jàpp ne mën nañoo toog fu nekk di leen menacer nu mu leen neexe, loolee moom ku ko fi defati duñ la ci bàyyee noonu, lu waay bëggati rek danañ ca dem ak moom. Journal Source A yamu rek ci jottali ñuy waxi Alioune Ndoye ji, mi ngi ñuy xamal it li waral coow li dëgg-dëgg ba taxoon Barthélémy Dias demoon di sàmbaari ca Direction générale des élections. La vraie histoire la ko journal bi tuddee. Enquête dina kay moom li mu xëy di ñu ko leeralal moo di li loi électorale bi wax ci mbir mu ni mel. Nee nañu bu dee dañoo defub liste te yemale wuñ ca góor ña ak jigéen ña, maanaam parité gi matul, mën naa tax ñu rejeté liste ba. Ministre de la République ba woon di Serigne Mbacké Ndiaye ne ñu ci xët mu njëkk la témoigné ngoon ak 31 ci weeru sulet ca la opposition bi nar a amee seen mbetteelu àdduna. Mbetteelu àdduna ndax mën naa weesu li ci xët mu njëkku Enquête dina kay. Benn waay bu ñu naan Lansana Diallo moom lañ doon àtte démb ca tribunal bu Tamba. Li ñu koy tuumaal moo di da doon tëddee doomam ju jigéen ju toll ci 13 at. Enquête nañu bi mu taxawee ca kanamu juge ba nangu na li ñu koy tuumaal, waaye nee na li tax mu def ko moo di heure bu masaana soxla jabaram, jabaram dafay bañ xañ ko boppam, moo taxoon mu doon tëddee doomi boppam.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf, jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yéen it, jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Li ci gën a fës, élection yi ñu jëm ngir palum député yi, liste coalition Yewwi Askan Wi fii ci Ndakaaru, boo moytuwul daañu ko rejeté, ndax ne respecté wuñu loi bi ñeel parité bi. Barthélémy Dias, maire bay futtu jóge mairie bu Dakar démb utali direction générale des élections. Ba mu yeggee ci kaw Macky Sall la njëkk a dal, ne du kenn ku dul moom, ab complot la te duñu ko nangu. Lu Macky battre daañu ko kupp, ñoom waa Yewwi, ndax ne lii du jàll wa ila élection du am fii ci Sénégal. Waa Benno Bokk Yaakaar nag tontu Barthélémy Dias ak waa Yewwi, ne leen lii leen dal yoonu Macky Sall newu ci, ndax tëju si néeg def sa liste ba pare bañ a respecté parité bi, ana lu ci yoonu Macky Sall wuti? Li leer mooy direction générale des élections génne na ab bataaxal ñaawlu li Barthélémy Dias def niki démb. Pënd mi ba tey wureegul ci mbirum Astu Soxna, gannaaw dogal gi tukkee ci tribunal bu Louga démb. Njabootu soxna soosu ñàkk bakkanam fekk mu doon matu ca hôpital ba, ne daal du nu bàyyi mu sedd. Équipe bi fanaan ca hôpital ba ci mbir mi, ci bi mbir mi di xew la ñu kalaame ci yoon, ndax ne daal dañoo def naka su dul noonu. Kuréel gi ëmb ñi nga xamante ni dañoo jëlee ay gaañu gaañu ci seeni bërëbu liggéeyukaay dakal nañu seen xiifal, grève de la faim gi ñu nekkee woon. Kilifa yi ñoo demoon waxtaan ak ñoom. Ba ñu yeggee, am na ay engagement yi ñu jël jëm ci seeni ñaxtu yi leen yóbbee xiifal googule. Mu doonoon xibaar yi, Barthélémy Ngom doon leen ko jukkil, Abdou Thiam ci machine bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm mbokk yi, te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jox leen daje ci kanam ci seen émission Penco.